Juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko doon màggal ci ëttu këru diine yu bari fii ci Sénégal niki gaawo gi ñu weesu. Famille kër fa El Hadji Thierno Abou Dia nag di ab këru ëttu diine bu ñu ràññee lool fii ci Thiès. Ñoom nag di wax rek ni kontaanuñu benn yoon ci doxalinu gouvernement bi, rawatina ñi féete fii ci diwaanu Thiès, ndax kat bu weesoo kii di docteur Ndiaye, kenn ci ñoom rek tegu fa tànkam ngir sax ndokkeel leen ci bisu gàmmu googe. Wax li ni mel nag di Chérif Mamour Dia, di doom ci El Hadji Thierno Abou Dia.
Chérif Mahmoud Dia di doom ci Thierno Abou Dia. Taxawaay bi mooy ñuy mettilu li xew fi ci gàmmu, te at bu ne muy xew, te lu war a mën a ñàkk la. Kër gi dafa nekk ci dëkk bi, mu nekk kër gu mag mu ñu bëri yaakaar. Donc suñu gisee at bu jot délégation gouvernementale bi di dem di xool foyer religieux yëpp di tëb kër gi, loolu mooy lu ñu metti. Te dafa jot président xam ñi nga xam te ne ñoom lay yónni fii, lu leen neex lañuy def. Te man leer na ma président yónniwu leen, te ñun duñu ay noonu président, te lépp lu ñuy def ñu nit dañ koy teg ci yoon. Defuñu lii pour lu ñu président jox, dañ koo def pour président jox ñu suñu cër. Dëkk bi mënoo fee tudd kër diine génn fi kër Thierno amul, loolu amul, mënul nekk. Thierno international nekkatul bu quartier Thiès, Sénégal, adduna bi yëpp Thierno seen nit la. Waaw, bu fekkee na njabootam ñu ngi fi, ñu bugg leen a féetal ginnaaw ci dëkk bi, loolu duñ ko nangooti. Président dafa war a xam li fi xew. Jot na nag mu changé ñi nga xamante ne ñoom lay yónni ci kër diine yi, ñu yewale ñëpp. Bu fekkee loolu mënta ne, mu xool nan lay def. Menacé wuñu nag, dañuy laaj suñu àq. Dañoo dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, di fi def faj ay soxla. Donc nag loolu cër la boo xamante ne bu ñu Yàlla def la. Moom président bi nga xamante ne moom mooy yónni nit ñi dem, na xool ñu mu yónni ñu dem. Ñun duñu ay noonam. Pour lu tax man duñu ay noonam? Man mii sam bopp dama ànd ak moom di liggéey. Donc nag même bu dul kër gi sax, man mu sagal ma. Waaye loolu bul ñu ko am chaque jour ñu féetal ñu ginnaaw. Interpellé naa ñi nga xamante ñoo doon def, ñoo doon jiite délégation 3 at ñu may lay. Daaw ba lan la ci mujj wax? Daaw dañu yéen bokk leen ci liste bi. Lan moo gën a ñaaw loolu? Man ne ba ma bàyyi mu jàll.
Moom nag muy sàkku ba tey ci njiital réew mi rek ngir muy xoolaat bu baax liggéeyu ñenn ci leaderu politique yi muy takkal ndombal tànk fii ci diwaanu Thiès. Kat dugguleet rek ñu leen di seppi ci li ni mel, ndax toll na ci 3 at rek muy sàkku seen teewaay ci bis boobule te mujjul antu.
Ren nag ñu def même lu ñu def, ma ne lii trop c'est trop. War nañu wax ba mu dégg, xam ne li ñuy wax lan la. Lii mooy sunu but pour woote point de presse bi.
Kenn ci ñoom tegu fi tànk.
Kenn ci ñoom jaaru fi, kenn daal moo fi jaar, te kooku njaboot kër gi la bokk, mooy docteur Pape Amadou Ndiaye. Moom muy nit ku baax, ma jaar ci di ko nuyu, di ko sant. Nit ku baax la, moom ci kër gi la bokk. Ñëw na fi vraiment taxaw fi taxawaay bu am solo. Waaye li ñu metti nag mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk dëkk bi, ñu xam ku ne xam nga kuy kan di fi ne, ku ne xam na kuy kan, ñu bëgg ñoo def foowe. Loolu la ñu nangoote, loolu moo dafa jeex. Lu ñu tudd kenn nag, lu ñu vexé kenn, waaye ku ne bu ñu waxee ku ne xam na li nga ci moom. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, jàppale wuñu président, lépp lu yàqal président ñoom ñoo ko yàqal. Kër gu mel nii da nga ko war a téye, fonk leen, surtout ngeen am koo xamante mu ngi ànd ak yéen, ngeen def ci dara. Waaye dara ñun waxuñu lu ñu président jox koom, déedéet. Alhamdulilah rabbil alamin, ku liggéey li Thierno Abdou Dia liggéey te gàmmu gi ren Yàlla def na ci, war na ci baatin boo xamante ne lu yéeme. Tey la mbooloo gën a bari, tey la yëpp Yàlla def ci tawfiq bu rëy rëy. Waane dañuy wax président lii mun na ko réparer lu mu gën a gaawee. Lii rafetul, jekkul. Xam nga yow yaa ko tudd sax, man mënuma la lu ko tudd, man du ma tooñ. Dafa nekk man moom lay toujours, moom lay interpellé chaque bu amee, moom lay interpellé, parce que moo doon coordonné département bi yëpp. Woo naa, wax naa ko ay yooni yoon, waaye toujours damay lay. 2012 ak léegi benn yoon la fa la ñëw kër ga, te am na waxtu yoo xam ne kenn du ko ñëw seet kilifa 2 heures, 3 heures du matin. Moom rek moo ñu àndul ak benn kenn. Xam nga Thierno, Yàlla dafa mu nekk nit ku humble, ku woyof, koo xamante ne dara defu muy dara, soxlawul dara. Ñu accueillir ko benn yoon boobu la am. Ba Macky Sall toogee ba tey, président Macky Sall toogee ba tey, amaatul benn yoon. Loolu nag ñu bëgg mu jeex tàkk, waaw.
Ak kii di Chérif Mamour Dia nag daal dinay xamle ni rek seen ëttu këru diine boobee kër gu am taxawaay la fii ci diwaanu benn dëkk ñaari gaar, donte sax dañu koy rek faral di fàtte yenn ci programme yi am ci dëkk bi.